Bada Man de jabaru Bada moo ko xamoon dama koy décorer takkal ko couronne bi.
Di ree. Ngoone nañ ko wëri.
Muy tegaale Muy tegaale xel.
Meilleur jeeg de l'année laa koy may. Ki jabaram mën naa sëy te bëgg jëkkër.
Yàq der rek ngeen di def.
Ngoone.
Sa jabar mën naa muñ.
Mi ngi tegaale dil, mi ngi tegaale dil.
Bada bis moom dinañ wàcc rek ma jaar fa xool madame décorer ko.
Mi ngi tegaale dil naan damay liggéey. Bada liggéeyul guddi, heure fii lay liggéey, bu wàccee jeex na. Soxna si Bada liggéeyul fenn.
Bada na génn léegi ñu woo ko.
Fii lay liggéeyee, bu wàccee.
Naka ndate woon léegi fay ko 200 000. Mario dina dégg njaajam njaay. Mario lay jàpp saago xas ko xolu ko naka ndate woo. Ay ndate ngir Yàlla.
Dina ko de yaa ko teg.
Ndate boo ko wooyee man ma woon Bada sax man ma fayal ko 200 000. Na ko ndate woo rek. Ma fayal ko 200 000.
Baax na.
Barki Sëriñ
Tey la Mario di dégg tey lu mel ne guerre mondiale 14 18 wala 39 45 ba lay dégg.
Ngoone nag xam nga Bada.
Dana jàpp xoola diffamé ko, diffamé ko, sase na ko lii mooy liggéey.
Ami Mia Mia gisee défendre na ndaxte ne ko doxalal, macha Allah, encouragé ko, voilà.
Dañoo bokk kaa.
Nga xam ne lu metti yàgg na si àdduna.
Mia Lu metti yàgg na ci àdduna.
Dañoo bokk kaa.
Mia dafa dund, gis nga nit boo dundee benn affaire, nga gis keneen ku ko dund, sa bos day beesaat. Mi ngi mel ni mara day taalif foofu sa waajur wala sa dara faatu.
Waaw, voilà, bu day mel ni dee.
Boo gisaatee keneen ku ñëwaat, fee bi day ñëwaat, day beesaat tàkk ca, day mel ni yow.
Day mel ni dee, wallaay waxati ko.
Léegi nag loolu moo dal Mia. Nit ñi nag ñu ngi ko commencé di classe, nee nañ war ni mu waxee warta waxee, ñu ngi koy critiquer bu baax a baax, nee nañ ni mu waxee warta waxee loolu parce que day influencer xale yi.
Di ko critiquer ak yooyu.
Ndax kuy sëy di wut ay preuve ak naan jox ko sa xarit. Kuy sëy warta am xarit. Yooyu yëpp dëgg la, mais nag da koo dund. Nit loo dundul mënoo koo wax. Li mu dund moo tax mu am ci expérience bu baax a baax. Li mu wax lu mu xam la. Lu mu xam a xam.
Ki Amina du lépp lu nit di dund lay wax. Am na loo xam ne sa jardin secret la, danga koy gàddeel sa bopp.
Dëgg la, même
Man de xaw ma kan, mais man mais man moom xaw ma kan ngóone, mais man ma amoon jëkkër boo xam ne day bulon, ñaanu moo ko Yàlla yooyu, man du ma, man mënu ma wax.
Doo ko wax yaay, doo ko wax papa. Kon de yaa mën a yem.
Man mënu ma wax, xam nga lu tax man damay xalaat ne xamal lay xalaat, dama naan waxal, wax naa ko, xamal na ma, da koy dem wax keneen, keneen wax ko keneen.
Man yooyu mënuma ko, dama naan patak organisé.
Léegi man su may dox si mbedd bi, soo ma xoolee rek,
Soo ko waxee sa yaay sax, sa yaay woo sa mag wala sa rakk léegi wax ko ko.
Dëgg la, ñëpp xam nañ ni sëy Sëy secret la, sëy bàmmeelu biir la war a am.
soo ma xoolee automatiquement man réflexion boobu day am si ne kii xamal na ma, daf may sonal.
Sëy da nga war a am bàmmeelu biir, muy sa yaay, muy sa papa. Sa yaay boo ko waxee mu sot.
Non, dafa juum rek.
Sa sœur ngóor yow Aïssatou mi wala Ngóone mi sax, su ma leen nettali sama
Effectivement. Si
Da
sëy ngeen sot.
waaw,
ngeen di sot.
Xam nga li ma la wax, sëy la kenn dul nettali li xew ci biir, ndax ñëpp xam nañ ne nag wax dëgg
dañuy sot.
Neexul de.
Yàlla wax jee fi nekk, wax jee fi nekk rek, mais sëy yombul.
Gisoo xale bu góor bi nee na ñaari fan ya xale bu jigéen bi mu doxaan, mu ne ko may ma jàmm, gis nañ fi ndaxte li ngeen ko def. Nee na ndaxte sonal na ko parce que instant yi mënul jàpp gel. Benn xale bu góor nee na 2 jours yi mënut a jàpp gel. Nee na waaw, nee na ndaxte li mu def ci confession tax na dafa génn di doxaan xale bi, xale bi ne ko du ma ak yow ndax da ngeen di dóore.
Ndax Non, góor ñi moom daf ci am ñoo xam ne moom wax dëgg Yàlla dañoo doy waar, teewuñu
Xam nga ñëpp yemuñu,
Ay góor dafa garaaw.
jigéen.
ñëpp yemuñu.
Am na ñoo xam ne tey jii gis nga ndoxu li may wax naa ndoxu foosé leen gënal eau minérale. Tey dëgg la, am na ñoo xam ne gel dem li ñuy dem di sàcc la ñu gën a mën a def li nga xam ne mooy seen kër.
Moo
Tey mën nañ jël gel bi ñuy doxaan, mën nañ ci moom iPhone 15, mën nañ ci moom ay yére, mën nañ ci moom jëndal ko or ak nu garam ba seer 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 ñu jëndal ko ko. Waaye seen jabar gi ci kër gi yéene ñu ko junni.
déedéet,
Am na góor ñoo xam ne dañoo mel noonu. Lu ñu may wax rek ndoxu foos moom.
Mais Mia gisee tàng na de, nee na ko gauche wala droite, mi ngi def buzz de clip bi.
Waaw, parce que Mia moom ku ne gis nga ne li mu gën a gis nga ni mu
Clip bi doy na waar.
clip bi doy na waar.
dundoon ak kooku nu mu tëdd sax nonsense da laa koy waxee mooy
No face.
No face, no face Abdou moo koy nuyu au passage.
nonsense ñu naan. Waaw, no face. Gis nañ ko moom itamit li mu dund, xaritam génn def ay révélation ak yooyu. Wax dëgg Yàlla pareen saa gis nga célébrité mooy li ñuy wax noonu. Tey man bu ma defoon wala keneen def wala defoon du feeñ, mais il faut que nit ñi xam la. Tey nga toog sa mariage wala dara nga dund ci.
Surtout waaw, ampleur beeg yooyu.
Moo tax dañ koy war a maytu bu baax a baax di xool ni ñuy def.
C'est ça, surtout réseaux sociaux.
Parce que xam nga la moo tax tey boo toggee ci réseaux sociaux waxal sa jëkkër loo xam ne sëyewul, est-ce que beneen góor bu la gis bëgg na la, kooku dina la ñemee takkaat?
Man Aïssatou,
Lu leer.
Loolu mooy problème bi.
je me dis que célébrité warta sëy ak célébrité. Man pour man loolu moo gën a indi problème bi, parce que célébrité ak célébrité kenn amu ci jotu moroomam. Ñoom ñaar waruñoo sëy.
Pourtant américains yi dañ koy def de, sa jëkkër moo lay manager takk la. Ngay biir du dugg studio ngeen di ànd. Pourtant man nag war nañoo mën a sëy ah.
Déedéet, mais Sénégal bokkul, culture yi du benn.
Ah, pourtant dafa war a mën a neex sax.
Culture yi du benn. Américain bi xam nga boo xëyee moom mën na laa defaral sax ndékki indi la ko sa kaw lal, toggal la añ indi la sa kaw lal, nga ne ko sama kër yaay, mu taal otoom dem ñëwaat.
Mais Daba Sey, Mor Mané ay référence lañ te ñoom ñaar ñëpp ci milieu bi lañ nekk, macha Allah. Foo gis Daba Sey balaa moo dugg Mor nga njëkk a gis. Ba
Daba Moor
Ñoom ñaar kii ñu ñoom ñaar kii ñu ngi sëy ba tey.
événement événement événement. Waaw, ñoo ñëwaat nañ te macha Allah Daba Sey sax day dem Màkka ren.
non, ñi ngi sëy, amoon nañ kii.
Day dem Màkka ren.
Macha Allah, Daba nit ku baax la ah.
Xam nga tey loolu mënta ñàkk.
Nit ku baax, nit ku baax, respecté.
Waaw, loolu mënta ñàkk. Daba bañ ko laajee loolu da xamal biñ ko laajee dafa ne ndax mës ngeen gis sëy bu yëngatuwul, lii la tontu.
Dëkkee Ouest Foire, dama ko daan romb buntu këram, ku baax la ah. Waaw.
Te loolu coow rek la nit ñi médiatiser koog wax.
Amul sëy bu dul yëngu, yaa des hauts, yaa des bas.
C'est ça.
Comme li ñuy wax rek, sëy.
Bada, est-ce que doo doxaat diggante ndaxte ak Mario?
Nañ rafet rek.
Non, man awma ci yàq, awma ci defar.
Yaa ngi ci yàq di.
Déedéet, man kay dama wax sama xalaat li xew ci réew mi, li am li am ci
Man est-ce que duma fayal Bada ndaxte 200 000 ci Bada?
Yow lu tax doo
réew mi.
Waxaale leen.
bàyyi jàmbur?
Bada, pour nga jëlal ma kii avocat data, ñaata laa lay fay?
Ci plateau bi ñu dégg.
Yow boo May fay may wax rek nga génne ko preuve.
Te ma la fay 200 000.
Xam nga sénégalais moom preuve rek la bëgg. Mais nga waa kër
Ah, transaction yi waxul woon ne mi ngi fi ci téléphone am.
Yàgg ngeen ci yooyu moom, di tuumaal nit, di ko sosal, di sosal gor moom, wax dëgg Yàlla.
Baal nañ la.
Waaw, waaye daal xam naa ci leen ne xale yu jigéen ñi moom mën nañoo yàq der moom, wax dëgg Yàlla. Buñ jàppee seen jëkkër ba yàq ko ba pare, non, dootul baax. Barke Seydina Muhammad.
Mais góor ñi mën nañoo toroxal jigéen.
Non, te sëyuñu nag. Xale yi léegi yow xale bu jigéen boo xamante ne nii rooti woo, ah, bale woo, toggoo, yàqoo, demoo marché, defoo dara.
Te góor ñi crime bu ne nag la ñuy
Waaye wax fa dëgg Yàlla, kooku da ngaa war a yaru nag. Mais léegi loo gis?
Aïssatou.
Tey nañ gën a sonal góor ñi, stress yu góoru Sénégalais yi amuñu jàmm. Koo ci gis ay ngaam mi ngi dugg. Ndax métti torturé gi ñu lay torturé ci biir kër gi. Ah, ku ci am 45 ans, 50 ans da ngay dee faatu.
Anta ngi dee.
Billaay, góoru Sénégalais yi dañoo sonn de. Parce que Seydina Mohamed, dañoo sonn, li ñuy vivre dafa metti. Li moo tax góor ñi di takk ñaareel ak ñii di takk ñetteel.
En tout cas dañuy ñaan rek
Moo tax góoru benn jabar ñi. Ah, baax na.
Dañuy ñaan rek diggante ndaxteeg Mario jàmm amaat ci naam, même fekkee mënuñu delluwaat rek, ku ci nekk def sa carrière.
Waaw, yàlla nañ delluwaat sax nag.
Te ñuy bàyyi nag polémique bu baax a baax, ndaxte Mario fii, ndaxte Mario fee, ndax ku ci nekk rek bu waxoon lu mu dund amaana leneen la ñuy wax. Donc message la boo xam ne nañuy bàyyi. Man mu doon may Mario, du ma génn, du ma wax, damay focus, ndaxte tamit focus ci musique am, ndax mi ngi waajal album, carrière bi et tout, clip bi nice na. Ñoo xam ne Sénégal moo baaxoo noonu. Léegi ñu fàtte ndaxte keneen, léegi keneen ñëwaat defaat beneen confidence wala defaat beneen confession wala ñëw Feeling Dakar wax nga ne déetawaay fàtte nañ fi ndaxte après dañ koy bàyyi mu daal di doxal. Mu nekk loo xamante ni rek askanu Sénégal ku ci nekk war nga ci mën a bàyyi xel. Ba dama bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, jërëjëf, di leen siyaar yéen ñëpp, di leen nuyu baax, kontaan naa, di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak. Waaw.
Ami Collé.
Waaw Aïssatou, di kontaan bu baax a baax. Bokkoon ak yéen plateau bi, di kontaan ci Ngóone, la grande voyante, voyante bu jong bi, Macha Allah, l'infla rouge.
Kenn du yow.
Di kontaan ci sëñ Bada. Sëñ Bada moom mi ngi noonu rek tey moom, wax dëgg Yàlla mi ngi noonu.
Lu ko saf lay def.
Doy na waar.
Mais lu ko saf lay def.
Yàlla baax na.
Waaye nag borom baax la, macha Allah. Di kontaan ci madame Diop, suñu DG, ak Bamba PDG, di nuyu Cheikh Anta, di kontaan ci kër gi yëpp, di sama invité bi jógee woon Mbour tey. Xayaa vraiment maa ngi koy kontaane bu baax a baax a baax. Di ko ñaanal yoonu jàmm ak salaam.
Macha Allah.
Amiin.
Am na solo, Ngóone.
Ah, macha Allah, def tàggoo bu dul tàggoo, di bëggee ñëpp ñi nga xam ne ñooñu doon seetaan di ñu bàyyi xel. Sëñ Bada, ah, macha Allah, émission bi neex na, ruube nañu. Ami Collé, yow tamit la même chose. Madame Meng moom kenn du moom, Maguette Diop sama càmmiñ. La puissance, ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu bàyyi xel ci saa su nekk. Banaan dafa naa moom la tudd, ñoom Njóoba Seen, ñoom ñëpp, Ami Ndiaye Diatta. Ñi ngi bëggee ñëpp, duñ fàtte Cheikh Anta nag moom tamit ci régie bi. Macha Allah, sama xarit bi. Nga xam ne Tubaarkàlla, macha Allah, moom laa la raw xeer bi.
Foofa toj. Ëpp na.
Nee na Nee na bu ma ko mës a tudd nag, waaye nag baax na.
Sa bopp baax na. Waaw.
Jërëjëf. Kontaan naa.
Def ci code. En tout cas ñi ngi jaajëfal ñëpp, di jaajëfal Cheikh Anta bu lépp yembee moom la, di jaajëfal équipe bi bu baax a baax a baax, amuñu contentement di leen jaajëfal. Ñu ngi nuyu ñëpp ñi nga xamante ne macha Allah ñoo ñu doon seetaan. Bu ñu soñoon gën a continuer ànd ak yéen, waaye programme bi dañoo daal di xoj te li ñu war dañoo bari. Wéy leen di ànd ak ñun rek fi nga xamante ne moom moo di Feeling Dakar TV. Di jaajëfal bu baax a baax Ami Collé bu baax mi, Ndella Fashion moom ma daal di habillé. Donc plaisir laa am, contentement, macha Allah, chapeau à toi, Yàlla Yàlla barke liggéey bi. Ndella Fashion nekk ay complexe complexe, en tout cas Yàlla na la Yàlla lafal cat. Content naa trop trop trop, macha Allah. Jaajëf, incha Allah di leen jox rendez-vous demain incha Allah jam ñaajo, ñu fas yéene waxtaanee lu am solo ci wàllum justice, ki nga xamante ni moo di son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye fas yéene kaa jiite ak i njojam en live sur Feeling Dakar TV. Wéy leen di topp suñuy programme, ndaxte nee naa leen bu baaxee rek fii rek la. Jërë ngeen jëf, bu ëllëg.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu.